Soppe noo lay tontu. Daba Jaxate yi sa yaay, Dimbale Jaxate yi baayam, ministre malien. Bay Jalloy sa baay, Cheikh Ahmad Tidiane Jalloy baay, Aret yaayam, sage-femme d'État, Seyna Bob Ndey Kura Jallo, gor yaa bu la jigéen
du la. Pape Cheikh Diallo VIP la. C'est vrai que woy bi bu ñu tolloon ci karaoké, dama koy woyal sama bopp, parce que c'est un très beau titre. Merci d'être avec nous. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. On se retrouve pour dernière partie bi. Bi nag mooy supplément wu Yeewu Leen, ñu tuddee ko Yeewu Leen plus. On va finir très tôt puisque Zeyna mu ngi ci ginnaaw pour jox ñu programme bi laata ñuy àndandoog équipe bi nga xamee ne ñoo leen di gunge ci bëccëgu Télévision Futurs Médias. Eva Tra, Mami Linguère Diop, moom laa ni woon bërki démb, Assane Maram Penda sama maam mooy buuru cil ma xambaakol borom garab bi kenn dul dog. Mami Linguère, Matar Numbe, Samba Yib Diop, Serigne Kokki maamam leer gi daa baawaan ñoo ko ba màkk, Ablaye Soxna ñaan, Aminta Soxna ñaan ak ñooñu ñëpp ñoo ko meññ. Mais nag moom ak maamam, elle a tendance à dire que dañuy ñaan suñu maam am ay atu Nelson Mandela ba raw ko, waaye moom dafa foog ni moom ak maam ji moo ko mag, alors que moom ak maamam. Voilà, donc xale bu dikkaat la, dina àndandoo ak Ndoye Bane, monsieur le maire, ñoom ñëpp ñu fas yéene leen gunge bu ca kanamee. En attendant Alfie, 10h12 mooy doog a jot. Dama demoon seeti Ndeye Diouf. Xam nga ñu ngi jëm nag ci spectacle am bu mag bi nga xam ne dina ko amal le 23 avril bu soobee Yàlla ca Théâtre national Daniel Sorano. Le 23 nag, samedi bi lay tombeel bu soobee Yàlla. Ñu bëgg nag Sénégal yépp joxante rendez-vous Sorano. Ndeye Diouf, li ma ko fekk mu def keroog, sama xel dal na, parce que bu dee ngoyaan mën na ko, bu dee dëgg-dëgg moderne mën na ko. Li ma ne woon Daba Sey, fexe nga ba dégg ak a mën, waaye moom it Ndeye Diouf fexe na ba dégg ni ak ay ndaanaan. Gis nga li mu fi woy keroog. Keps nag moo demoon seeti ko Théâtre national Daniel Sorano. Mu ngi àndoon nag sama rakk ji ma wéetali, Mbaye Diouf off. Ku ne dégg na junjung yee ca Siin. Voilà, donc dañ leen di bàyyi ngeen dund loolu. Keps fekki woon na Ndeye Diouf ci ay répétition am en attendant samedi ci spectacle bi nga xamee ni dikk na ko waa Sénégal. Regardez.
Billaay maa sant Yàlla, maa sant Yàlla, moom mi ma boole bàyyi Seex Abdou Karim. Billaay maa sant Yàlla, maa gërëm Yàlla, moom mi ma boole bàyyi Seex Abdou Karim. Sama coow li may coow lépp Sëñ Fall, sama coow li may coow lépp Sëñ Fall. Tabax ju ma samp raay ba ndox mi wala ngaan. Sama coow li may coow Pape Seex lépp Fall, sama coow li may coow lépp Sëñ Fallu la. Tabax ju ma samp raay ba ndox mi wala ngaan. Maa sant Yàlla, billaay ma ko gërëm Yàlla, moom mi ma boole Alaaji Fallu. Keroog ba mu gënee àdduna ca Daaru Salaam, keroog la Sëriñ Bamba baayam ba mbég mbégam mu yaama, keroog la naan jëmm ji gane àddina ci man Sëriñ Tuuba, bu gane woon àddina ci meneen réew kon ma xaaraani ko Mbàkke. Maa sant Yàlla, maa gërëm Yàlla, moom mi ma boole bàyyi soxna Mam Marème.
Fallu la, étage yi Fallu la, kat-kat yi, étage yi Fallu la, visa yi nuy tukkee.
Waaw, ñi ngi fii nag Théâtre National Sorano, ñëw en pleine répétition ci émission Baye Cheikh bu rëy bi nag muy ndaanaan yi. Ba tax na nag Ndeye Diouf mu sëñ Fallou, ku ko gis rek xam ne mi ngi waaj. Bu keroogee Madda dana juddu, bu keroogee leket yi dinañ génn, Saloum dina ñëw, waaye Sénégal dina yëngu. Loolu yëpp nag Sorano lay doon le 23. Waaye nag dañ koo fekk fii ci répétition yi nga xamante ne nii mi ngi waaj nag àndandoog ñi nga xam ne dégg ngeen xalam yi ci suuf, muy waa Théâtre National Sorano yi nga xam ne nag yaa ngi waaj, Ndeye Diouf, fi mu toll nii, ndax répétition yi tar na.
Waaw, ñu ngi waaj ndax Kebs bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant sama sang bi nga dégg léegi ma di ko way muy Serigne Fallou, di sant sama borom kër Xaadim Rasul, borom jumaa ji, di sant sama bokk yi toog nga xam ne tey dañu fekk ñu bari ñu yéex a ñëw. Doon na gën a bari nii ndax Mari Mbaye ak ñoom Papis Konaté ñu bari tey ñoo absenté. Kon tey yaakaar naa ne boo waxee ci anniversaire bi, nit amul lu dul bisam, te bu la ay nit bëggee nga woote lu toll ni bis, war nga cee def sa fula, def ci sa jom. Moo tax nelawatuma, sama staff nelawatuñ, sama groupe bi nga xam ne ñooy waa kër Serigne Fallou, kenn nelawatul, Kebs, kenn nelawatul.
Kenn nelawatul ndax bis bi moo ni toll, mu nekk événement bu mag boo xamante ne yàgg ngaa def événement, waaye bii dafa gën a daf laa gën a ñor.
Waaw, xam nga bii lu tax mu gën ma ñor, xam nga bu fekkee ne def nga ñeenti album, sant Serigne Fallou, santati ko, santaat, génne Maabo Saalum, ba tey nga door a def sa kii, ndax bi soppi yi dalee wax Ndeye Diouf mu Serigne Fallou defal sa anniversaire yàgg na, waaye ñu doon xaar rek, ndax nit booy def dara da ngay nekk ba mu ñor. Ñu yaakaar ne nag war nañu ko def ndax soppe yi bégal sunuy xarit. Moo tax bis bu ñu mas a def yépp ñor nañu, waaye anniversaire bi ñu woote ñor nañu, te ku ñu ci wuy si ñu xam ne ñor nañ la.
Ah, ñor nga leen, waaye mu mel ne it mbirum ticket yi war nañ ko waxtaane, ndax ticket yi nag bu keroogee ci Théâtre National Sorano muy le 23, muy fii ñu nekk, ticket yi kenn du ko jaay.
Waaw, ticket yi xam nga bu ma yeboo ne Kebs ba jeex na ba pare, ndax sama gaa yu baax yi ma di ci nuyu Mata si Diallo, sama waay ji nga xam ne du ma ko tey la wax. Bi mu génnee rek moo njëkk jënd 100 ticket maye ko, te ba léegi mu ngi jënd, ndax ku ko ñaan sax, ku ko ne biyee sax mu yónneewaat sama kër 20. Ñoom Alaaji Maodo Sarr, Farba Ngom, nit ñu baax ñi, As Ndaw mu ndukkumaan bi biyee yi génne, Ndey Géey mii nga xam ne maa ngi ko woy ku lakk daay gi, ñoom Seynabou Sarr, ku ci nekk da nga jël sa wàll. Xam nga say nit bu ñu jëlee seen wàll, ñoom ñi ngay woy, daanaka billet yi li ci des dootul bari, te billet yi ñu ngi ko jaay Sorano ak xaar Yàlla, te tuutee ci des. Moo tax ñu bëgg comme Sorano ci bis bi kenn du fi jaay billet, ñu bëgg nit ñi gaaw jënd seen ay ticket, li des ci billet yi balaa moo manqué.
Le 23 lay doon spectacle bi. Lan moo nar a nekk loo xamante ne lu particulier la, loo xam ne da nga ko ciy indi te ku ko manqué di nga ko rëccu, loo xam ne daal bu keroogee war nga koo mën a wax ngir nit ñi yëpp danañ ñëw sax, waaye ñu gën a yokk ñëw?
Waaw, xam nga ñun Saalum Saalum lañ. Fii ku fi ñëw di nga gis néegi ñax yi, gis leket yi ñu teg ko. Sama nijaay ju baax ji, nijaay Malick Socé mi nga xam ne sama nijaay la di sama lépp, nga xam ne tey bu ma gestu gis ko, gestu gis sama tëggkat yi nga xam ne ñoom Ibou Diagne ak Lat, ah, ñoom Ousmane ak Thiam, gis sama yumpaañ yu baax yi ak sama tante mi nga xam ne tan ami Socé, ñu toog di ma awu ak aji soxna Njaay ma le toog ak ñi fi nekkul tey, sama xol day neex, ndax nit amul, ndax benn lam du yëngutu, mennum Ndey Juuf rek mënta neexal guddi. Kon man damay sant Yàlla bu baax. Xam naa ni daal ku ñëw Kebs di nga dégg madda, di nga dégg ngoyaan piir, di nga dégg traditionnel daal boo xam ne bu fees dell dara daal, boole wuñ ko ci lu dul traditionnel, leket, xalam, tama, dara du des, lépp la ñuy indi. Saalum day yëngu, ku ñëw fii di nga gis. Indi ko fii rek mu toj, jëlee maabo nga ma dëkk fa mu nekk rek ak Ndofane ak Ñooroog Mirina Sabax ak yépp, indi ko rek Sorano. Waaw, loolu la ñuy def.
Kon nag le 23
Incha Allah.
Pape Cheikh nee ma naam, Pape Cheikh Diallo, Pape nee ma naam, ni Pape, ni Pape, ni Pape, sa gaañi raw nga leen sànni karwaas gi. Pape xool tuuti ba lay ndey bàyyi taal Yàlla fay na borom leen ma nii.
C'est ça.
Yaa fa
Dafa jeex, jërëjëf. Et mu ngoog, rendez-vous bi kon samedi bu soobee Yàlla, Théâtre national Daniel Sorano. Ndeye Diouf nag préparé na luy exceptionnel yoo xamante ni ñun la ko jagleel. Yàlla na xel de boobu salade bu baax bu ami thon. Ah, ñu jox leen numéro yi nga xamante ni bu ngeen bëggee ay billets mën ngeen ko am, parce que ñu ngi ci semaine bu jeex bi. Bu ngeen moytul dina jeex, parce que Ndeye Diouf itam guichet fermé lay def le 23 ca Théâtre national Daniel Sorano. Bu ngeen wootee ci 77 236 79 19, 77 236 79 19, di ngeen mën a am li des ci billets yi. Bu leen neexee itam ngeen woote, bu fekkee foofu woote ngeen mu jeex, mën ngeen def 77 482 23 79, 482 23 79. Di souhaiter un bon anniversaire à tous les natifs de ce jour. Ñi nga xamante ni tey la ñu juddu, nga xamee ni tey la seen bisu anniversaire, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Bokk na ci suñu xarit Malick Maodo Malick, ñu ngi lay béggee bu baax, Maodo Malick, joyeux anniversaire. Kooku nag mooy bàyyi Cheikh Kanté mu ndaw ak Souleymane Ndiémé. Alors Malick Maodo. Maodo Malick, ñu ngi lay souhaiter un bon anniversaire. D'ailleurs sax il faut que ma teg ki ne lam li nga xam ne ni moom la woy jagleel ko docteur Cheikh Kanté, bégal ci Ajaratu Ami Diawara. Man mooy sama first lady, soxna wu docteur Cheikh Kanté, di nuyu waa Port. Rama Soumaré démb la woon anniversaire am, defe naa foo sànni mbatt mu takk zone de captage. Alors encore bon anniversaire, c'est de la part de Ajaratu Absa Dieng, c'est de la part de Rose, c'est de la part de Fafa Kati ak toute la famille. Ñëpp a ngi lay ñaanal di la bégee bu baax. Rama, bon anniversaire. Di ci bégal itam Maguette Lindor, di ko féliciter ci bébém. Alors bébé Sada Ndiaye, Maguette Lindor, ñu ngi lay féliciter bu baax, moom sama jigéen la, et puis Yàlla baaxal ko. Di gërëm itam Yacine Bar Imama, yaa sagal tey sama rakk ji, sañse na ba gàlloo karwaatam bu rafet, et c'est très beau parce que en plus de défiler, elle fait de très belles tenues. Moom Yacine Bar, mën nga taxawee ni, taxawel nii ñu xool. Waaw, taxawel nii te man bu ma fawoo, ndax fi mu ne ci suuf la ñëpp bëgg a gis. Ah, maa ba ñëw ma. Ça c'est lii Yacine Bar moo koy defar, mais c'est magnifique. C'est très beau.
C'est très joli. Donc Yëpp lay style, yëpp lay ñëw.
ah oui. Chemise bi dafa robbe.
Waaw, dafa robbe.
Dafa robbe, waaw.
Gis nga pantalon bi peew.
Ah oui, c'est trop beau.
Comme ça c'est style pantalon yi rek tey moom la waa kay nii.
Non, bàyyi ma may, bàyyi ma may la nii tuuti rek.
Pape, kay nii rek.
Bàyyi ma mosal la nii tuuti rek.
Kay nii rek.
Non, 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 bàyyi ma mosal la nii tuuti rek.
Waa ñëwal nii.
Voilà, bàyyi ma mosal la rek tuuti. Bàyyi ma
Mais ni nga bëggee pantalon bi rek laa bëggoon gars yi.
Non, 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 du ma la ko woon, je te mosal juste les chaussettes et la chaussure. Allez, ñu may leen woy bi nga xamante ni ñu ngi ci bëgg a bégal suñu xarit yëpp ak fu ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Fat Fall Ballago Italie, bataaxal bi yegg si na, ñu ngi lay béggee bu baax. Bëccëg bu neex itam dañu ci bégal waa Génération Futurs Médias. Sama rakk ji Guèye RFM, ñu ngi koy béggee bu baax. Dem dëkk bu ñu naan France, fekk fa yaay Younes ak Papa Lune Feuz Galsen, ñu ngi koy béggee. Fàttewuñu tamit Nafi Diagne mu baax mi, waa France yooyu ñu ngi leen di ndokkeel. Di ci bëggal itam mère Nene Ba ak waa restaurant Le Sendou, ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal semaine bu neex ci Télévision Futurs Médias. Ñu bànneexoo lii laataa ñoo jeexal Yeewu Leen Plus bi.
Ni ma la fonkee, ni nga bëggee sa réew, may sa wàllu jonnoo Ni ma la fonkee, ni nga bëggee sa réew, may sa wàllu jonnoo
mooy sa maam. mooy sa maam.
Cheikh Kanté mu Serigne Saliou, docteur Cheikh Kanté mu Serigne Saliou, sa bëgg Serigne Saliou war na àdduna, te ku la xam yow xam nit ku baax. Sa bëgg Serigne Saliou war na àdduna, te ku la xam yow xam nit ku baax. Cheikh Kanté mu Serigne Saliou, Cheikh Kanté mu Serigne Saliou. Cheikh Kanté ni garmi nga, am nga jom lool, nangoo liggéey, Serigne Saliou mooy sa xol. Cheikh Kanté baax na, sama waa ji.
Cheikh Kanté garmi la, Serigne Saliou mooy sa xol. Cheikh Kanté garmi la, Serigne Saliou mooy sa xol.
May sa wàllu jannay sa maam. Cheikh Kanté, Xangis waagaan waagaan kumba sa yaay ma yëgo. Yaa ngi liggéey président Macky Sall di ko jàppale ci vision. Samba Mayram Moor Chéri Ami Diawara Isaaxa Diawara ay baayam yaayi Keba. Cheikh Kanté bokk ndeyam Moose ak Ami Kanté ak Moussa ak Setar Kanté ak Alassane Kanté ñoo bokk ndey ak baay. Baay Daawuda directeur général port autonome de Dakar. Pablam Cheikh Kanté yaa ñàkk ci ñaan ngay misaale leen Fatim Cheikh Kanté ni garmi la am nga jom lool nangoo liggéey Serigne Saliou mooy sa xol Cheikh Kanté ga.
Cheikh Kanté ni garmi la am nga jom lool nangoo liggéey Serigne Saliou mooy sa xol Cheikh Kanté ba.
Cheikh Kanté ni garmi la am nga jom lool nangoo liggéey Serigne Saliou mooy sa xol Cheikh Kanté ga.
Le maire ba ne woon ii man mi maa kaa fecc. Sama bàjjan ba ca Ndar moo ni woon ii man mii maa kaa fecc, waaye bi man mii maa kaa fecc ndax Cheikh Kanté jar na ko. C'est un très beau titre. Ajatu ki ne la Mam Bamba, yaayu Ndey Caam, Ndey Caam sama jigéen, moom it ñu ngi koy béggee bu baax, yaayu Papalo ndaanaan li nga xamee ni barki démb nee naa ko su ma amoon pouvoir joxe disque d'or jox naa la ko bu yàgg, waaye laaw la cat def nga fi lu gën a lu raw disque platine. Et nous on t'adore, dañu ko bëgg parce que ndaanaan bu mag la, yàgg na béggal Sénégalais yi. Barki démb rek laa ko ne il faut mu yóbbuwaat le Grand Théâtre, mu ne ma nañu bàyyi ba décembre bi. Donc fii léegi 24 décembre bu soobee Yàlla Kiné Lam dina delluwaat fi nga xamee ni moo di Grand Théâtre. Man nag fan yi dama bëri ay événement, dama bëri ay date. Bu weesoo datu Ndeye Diouf bi le 23 avril, le 22 ñu ngi woo Sénégal yëpp ci Grande Nuit na biir ak El Hadj Mbaye Garmi. Bu ñu mënee xool publicité bi laataa ñuy tàggoo ba di leen bàyyeeg Zeyna ci li nga xamee ni moo jëm ci permanence. Li jàll nag ñu ngi ci doon bégal Maodo Malick sama waa jooju nga xamee ni yàqul dara, ñu ngi ko ciy bégal bu baax, baayu Cheikh Kanté mu ndaw ak Souleymane. Alors Grande Nuit na biir ñu ngi koy préparé, Sénégal a ngi koy préparé, El Hadj Mbaye Garmi ngi koy préparé. Képp kuy nabien ñu ngi la ciy woo. Xam naa ni ku mel ni Oumou Tall ma ngay waaj ndax moom itam nabien bu mag la, dina ñëw ak yeneen i ndaanaan yoo xamante ni ñu ngi préparé. Guddi gi nag di ngeen ko dund ci Télévision Futurs Médias incha Allah vendredi 22 avril ca bërëb bu mag boobu nga xamee ni c'est un coin qui est rempli d'histoire. El Hadj Mbaye Garmi nag nee naa ko barki démb boo woote woon stade Léopold Sédar Senghor sax Sénégal yëpp ñëw. Non seulement ki nga wooteel muy ki ñu fayee borom barrière or ba ca Médine di Mamou Kia Aïdara, boo fa wootee ñëpp ñëw, waxatuma la ak yow nga woote, boo woote woon sax caaxaan ñëpp ñëw, te li nga woote du caaxaan. Guddi la boo xamante ni képp kuy soppe yonent bi ñu ngi la ciy woo ca Théâtre National Daniel Sorano. Xool leen bande annonce bi et puis juste après ñu jeexal yeewu leen bi Alfi ak man.
Lépp luy leer mbaa luy dox.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, boo leen déggee loolu ah ngeen xam ne nag dëgg-dëgg c'est la grande nuit na biir ak kan seen soppe El Hadj Modou Mbaye Garmi.
Sama waajooje lay jële.
Ma ne ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox xayaarul aalamiin yonent na bi naa la sarafa.
Ay gars yi soppe yonent bi, ñi bëgg yonent bi nag ñëpp maa ngi leen di woon dal ci guddi gu mag googule. Ah bu leen ko manqué de, ndax guddi déet déet na ko gën a mag dootul xew. Guddi nabi ay mbay na biir.
Seyduna Seyduna.
Kon.
Guddi gi ñëpp a ngi koy préparé, ñu ngi ci woon nag ñu baax ñi, ajaratu Abibatu Mbay Rawaan, Makhtar Cissé, monsieur Mbagnick Diop Souche, borom corridor, Thierno Bandom ak ki nga xam ne ni mooy Odi Touré, Anta Ngom ca Belgique, Ami Dieng bu Dan Fall, ñoom Sabel Diop, Ndey Seyna bu Ndour ak Adja Aram Thiam, ajaratu Kiné Ndiaye, Habib Ndiaye Côte d'Ivoire, Habib Biaye mu baax mi borom Côte d'Ivoire, moom kenn gënu ko. Habib Biaye sax ñu ngi ko ci woo, di ci woo ñoom Khadim Gueye, Alaaj Njagalo Alimi ci Ndaam, Xaaye Gueye, Fatou Mor Gueye, maître Lika Ba, notaire bu mag bi, maître Dior Diagne, avocat à la cour, njabootu ajaratu Penere ñaan ñu baax ñëpp daal te bëri valeur. Ñu ngi leen di jox rendez-vous Théâtre national Daniel Sorano vendredi bi bu soobee Yàlla, 19h nag la ñu bëgg guddi gi tàmbali ak El Hadj Mbaye Garmi, ñu jagleel ko nabiya yi nekk Sénégal yëpp. Allez, on va finir cette émission. Alfie ak man ñu dik leen daje, man ak ñi ma àndal ci Yeewu Leen bi demain incha Allah bu 7h jotee. Ñuy gërëm ñëpp, Alfie.
Waaw Pape, joxe numéro pour am modèle yi ci Yacine fii xaar Yàlla, 77 443 65 09. Donc pour am ci modèle yi, foofu ngeen di dem xaar Yàlla wala ngeen woote ci numéro bi. Donc Pape, Maman Mbaye yónnee na la nuyoo.
Kan?
Maman Mbaye.
Bu mu nuyooti.
Maman Mbaye ngi lay nuyu nag. Maman rek rakku Nday Mbaye yónnee na la nuyoo.
Ne ko wëcc naa ko léegi, Ngoone Ndiaye géwél laa ko jëndee.
Waaw.
Voilà.
Ngoone Ndiaye géwél.
Waaw, takk naa ko démb dimanche ma Ngoone Ndiaye géwél, elle devient madame Diallo.
Waaw, mais nuyu ko rek, nuyu maman
Fatou Laobé laa may njëkkee. El Hadj Mbaye Garmi ñaani woon. Dama ne woon secret la. Waaw, jaral na ma
ko. Moo tax sa kawasi nag maa ngi soog a tax. Lu tax nga ëj sa tubéy ci Waaw, maa ngi soog a xam nag lu tax sa tubéy
Ngoone Ndiaye na ma rey. Ma ni na ma rey, xam nga bu sàllari ñi koo piis du ko wodd. Man maay kaani cukku bébbeem, kuccu kuccal la ma tudde.
Ak parpare.
Kaani cukku bébbe ak kuccu kuccal, noonu la ma Ngoone tudde. Léegi dee may woowee kuccu kuccal.
Kuccu kuccal, waaw.
Waaw, wala ngeen woowee ma cukku bébbe.
Moo tax it nga aj sa tubéy ji tey.
Voilà, kaani cukku bébbe la ma Ngoone Njaay tudde. Ma ñëwee ca këram nga di yéeg escalier, mu ne ma kaani cukku bébbe, ma ne ko àggal ci kuccu kuccal gi. Àgg ca, àgg ca, àgg ca, àgg ca, mu àgg ca. Waaw, bu mu nee kaani kuccu kuccal mu ngoog, ma ne ko ay ca demal ci cukku bébé ja. Ngoone Njaay géwél, ñu ngi koy béggee bu baax. Ndey Déthié, ça c'est la grande sœur, mu ngi dëkk bu ñu naan Carcassonne, di ci bëggal itam Mami Boy bu Pologne, moom itam très adorable. Kulim Dioum, yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal semaine bu neex ci Télévision Futurs Médias. Dans quelques minutes di ngeen àndandoo ak Zeyna mu joxe programme bu bëccëg bi. Bu noppee ngeen àndandoo ak Eva Tra, Mami ak Ndoye Bane ci wareef. Tey nag dinañu dajji paquet bu bees, bu ko defee thème boobu mooy dem toute la semaine. Merci à toute l'équipe de production dirigée par Mahou Bey, càmmi ñu roxee Bey, sama jigéen boobu jógee France ak borom këram, ñu ngi ko ciy bégal bu baax. Papa Samba Thiam, merci. Papis Balde, ñu ngi lay gërëm bu baax. Et puis am naa fi benn dóor boo xamante ni mu ngi jógee ci jëkkëru Efat bi, il faut que mu jàll balaa may dem, ndax lu ne xaj na ci. Maam fit rek jàllale ko. Big dédicace donc à Diabel Sissoko, artiste depuis Londres, qui prépare son album. Mbaye Diouf off, merci. Suba ñu dellu si waat bu soobee Yàlla. Bonne journée à tous.